Laan bikum. Wure wa dem na këng, waxi mag dem na ndañ taali. Ay waay, lu Maroc doon jaay suba mu lambu, ndax Le Soleil yéen a kaay fa ñoo xamal ne finaalu Coupe d'Afrique ba, Sénégal fay bal ak Maroc niki suba ca Rabat bu 19h jotee, mu nekk jàmmarloo bu njëkk diggante ñaari équipe ci biir Coupe d'Afrique. Waaye lu ko jiitu nag, tey ci samedi ji bu 16h jotee, final bu daw ba, maanaam troisième place bi, Nigéria fay laale ak Égypte. Ba tey Le Soleil yéen a kaay ne final bu mag bi nag suba, ñaari gaynde ñooy xëccoo nag wi ñu war a lekk, te mooy coupe bi. Sénégal seen footballkat yi gaynde lañ leen di bàkkee, Maroc seen footballkat yi gaynde lañ leen di bàkkee, kon ñaari gaynde ñooy laale. Sud Quotidien ne ñoom ñaari réew yépp nag, ku nekk benn yoon nga jël Coupe d'Afrique, léegi fa ngaa bëgg a ñaareel, te mooy ñaari étoile. L'Observateur na ko kon nag guerre lay nekk ci étoile yi. Turbine yéen a kaay ne jongante bu nar a métti, ndax ñaari gaynde fa ñoo nar a jàkkaarloo ngir am ñaareelu étoile. Laas yéen a kaay ne xeexu ñaari gaynde ay ndaw fa nar a métti de. Indépendant yéen a kaay ne ñoom ñaar ñëpp nag seen ñaareelu Coupe d'Afrique moom lañ bëgg suba. Le Quotidien yéen a kaay ne gaynde yu xiif jàkkaarloog ponkalu nag. Pape Thiaw, entraîneur bu Sénégal, moom fa bëgg a jël ñaari coupe. Xam nga jëloon na fi CHAN, léegi Coupe d'Afrique bi la soxla. Yéen a kaay bi ne waaye Marocain yi liñ def démb Sénégalais yi rafetut, fa ñaaw ba ca kanam Yàlla. Yaw seetal, Sénégalais yi fa ñoo yegg Rabat fa ñu war a finaaloo, Marocain yi seetaan leen, joxuñu leen benn kaaraange, ay policiers yu leen garder, déedéet. Les si ko yéen a kaay ne la am démb kaawo la, jëf ju ñaaw moom la ñu Marocain yi def. Ayow fa ngay xool, juróomi policier ñoo doon aar gaynde yi ci mbooloo mu bëri moo xam ne teeru leen, supporter ya dugg ca seen biir di leen buux ak a fitnaal, ñii di xëcc, ñii di photo ci loo xam ne amul benn kaaraange. Maanaam démb ku bëggoon def lu bon, ku bëggoon a agressé wala nga gaañ kenn ci suñ footballkat yi, mën nga koo def, ndax amul benn policier bu lay aaye. Ñu ne déetewaay, ba léegi Marocain yi joxuñ Sénégalais yi terrain bi ñu war a entraînement e. Ñu ne déetewaayaat yi, hôtel bi njëkk a dalal gaynde yi ca Rabat, hôtel bu bon, ci la fédération bañ na la ñun duñ dugg fii, ci la Marocain yi mujj joxaat Sénégalais yi beneen hôtel. Indépendant yéen a kaay moo ñu ko xamal. Léegi si ko yéen a kaay ne fédération bi, ñi jiite footballu Sénégal fa ñoo mer ba futtu, moo tax fa ñoo génnee bataaxal ñaaw li ni mel, wax ko waa CAF yi, ndax li rafetut. GP yéen a kaay ne Maroc kay lii ñu def jekkut, fa ñaaw. Turbine tàggat yaram ne gaynde ak staff bi yëpp fañ leen exposé, maanaam ku bëggoon def lu ñaaw dal ci seen kaw mën nga koo def, ndax amutoon kaaraange, débordement yëpp fa xamoon démb. Vox Populi ne hee, Sénégalais yi faa leen di wax, xam nga lan moo tax Marocains yi def loolu? Bataille psychologique, maanaam fa ñoo bëgg a dox ci seen mind bi, seen xel yi, merloo leen wala découragé leen yéen gaynde yi. Waaye bu leen leen sax faale, bàyyi leen ba arbitre bi soufflé suba rek, ngeen wan leen duñ seen morom. Njiital fédération bi Ablaye Fall mel ni ku naan balaa arbitre bi soufflé ñun fa ñu ñaawlu li ñu mel, kaas suñuy droit, te def nañ ko. Wal Fajiri yéen a kaay ne ànd ak li ñu leen def yëpp, yéen gaynde yi fañ leen di ñaan ngeen bégalaat ñu ñun askanu Sénégal, te mooy ngeen jël Coupe d'Afrique bi suba. Enquête yéen a kaay ne waay waay defaat leen ko comme na ngeen ko defoon 2022. Réew mi yéen a kaay ne billet yi ngay jënd ngir mën a seetaani final ba moom jeex na fi mu toll nii. La ca am ak néew ci billet, xam nga lu ñu koy jaayee? Diggante 28 000 ba 524 000, maanaam genn wàllu million pour nga dugg ca stade ba. Li ko waral nag mooy billet yi gars yi dañ ko jënd lu yàgg, ay 2 weer, 3 weer ci ginnaaw. Léegi nag ñi ko jëndoon di ay Marocain ñoo koy jaayaat ci marché noir bi. Yow su fekkoon billet bi fa nga ko jënde woon 50 000 ci waa kaaf yi, léegi bu la neexee sa place boobu fa nga koy jaayee 500 000. Ay waay ndaw Samba. Direct News yéen a kaay ne ñaari entraîneurs yi nag, bu Sénégal bi Pape Thiaw ak Walid Regragui, fa ñoo niroo jaar-jaar ba niñ yegsee final. Yaw seetal, ñoom ñaari entraîneur yëpp mos nañoo finalu Coupe d'Afrique ñàkk ko. Pape Thiaw finalu na Coupe d'Afrique en tant que football kat 2002 ci équipe bu Sénégal, Sénégal fa koo ñàkkoon, fañ ko mbuqi woon. Walid Regragui moom itamit finalu na ak waa Maroc 2004, fañ ko mbuqi, fa koo ñàkk. Léegi nag tey kan moo ciy ñàkk ak kan mooy am ndam, li ci kanam raw li gët. Li rawut Source A mooy gis-gis Amara Traoré, nekkoon fi entraîneur bu Sénégal, fa dénk gaynde yi na leen bu match bi tàmbalee, su ngeen jotee ci bal bi rek fàttaliku leen na ngeen doon footballé ak Angleterre, fa ngeen leen di songu di jël bal yu gaaw, suñu attaquant yi nañ leen di suruxal ay bal ci ginnaaw défenseur yu marocain yi, su ko defee ñu gaaw dugg centré rek ñu lakk caaxe kër ga boy. Fa caa yokk nag na leen def ndànk, Maroc duñu yaxum ñebbe de, fa ñoo mën a football, Sénégal it fa mën a football, kon match bi fay neex. Vox Populi ne Coupe d'Afrique bi sax moo njëkk a neex, 120 buts lañ ci dugal te loolu musta am. Réew Maroc nag 1976 la mosoon a jël Coupe d'Afrique bi, boobaak léegi mën na 50 at. Ren nag fa ko bëgg a jëlaat. Réewum Sénégal nag 2022 la mës a jël Coupe d'Afrique bi, moom itamit fa ko bëgg a jëlaat. Turbine tàggat yaram ne ma wax leen kan mooy arbitre match bi. Ab Soudanais la, réewum Soudan la dëkk, Mohamed Ismaïl. Naar la de, te naar la ñuy football ak fa xel ba bu parparloo laa wax, yow arbitre bi xàtteel yoon rek. Yéen gaynde yi nag, li ma leen di ñaan, man moom laa leen di mës a ñaan, mooy ngir Yàlla bu leen ut seen biiwu bopp, man maa war a dugal, déedéet. Football collectif, paasante yéwén, su ngeen amee occasion ngeen dugal ko. Suba amul raté occasion de, déedéet. Su ngeen ko boolee football ak jom, Dem ba jeex, ñàkki caaxaan, full ak fayda xaju leen ci Maroc fa ngeen koy mbuqi. Nay leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne 146eelu bi yoon ak juróom benn wooteeb Seydina Limaamu Laay Almahdiyu. Turbine yéen a kaay ne Seydina Issa Thiaw Laay fa yëkkati kàddu na Sénégal fa am crise ci wàllu spirituel ak wàllu politique. Le Parlement yéen a kaay na ko njiital Assemblée nationale El Malick ak njiitu jëwriñ Ousmane Sonko fa ñoo dem ca Cambérène, lépp ci waajal wooteeb Seydina Limaamu Laay bi. Indépendant yéen a kaay ne dëkk bu sell ba Touba Mbàkke moom démb fañ doon màggal Kazu Rajab bu Sëriñ Fàllu Mbàkke, dundam, jaar-jaram, taxawaayam bu rafet ci yoonu murit fañ koo fàttali. Source ay yéen kaay moom fa ñoo xamal ne état bu Sénégal fa jël dogal xaayee soble yi nga xam ne ak pompiteer yi daan bàyyi ko bitim réew, fi mu toll ni dootu duggati Sénégal, arrêté nañ ko ndax fa ñoo bugg baykatu Sénégal yi nga xam ne fa ñoo bay soble bu bëri ak pompiteer bu bëri ñu jaay ko askan wi lekk ko, su ko defee mu suqali baykat yi ak réew mi. Kuy wàlli yaa ne kay sa dëkk fa tëggut. Vox Populi moom fa ñoo xamal ne Farba Ngom ma ñu tëj ca kaso ga, coowal ñaari téléphone am yi, bâtonnier bi fa jox ndigal avocat yooyu nga xam ne jëwriñ ji fa leen a tudd na fañ doon jokkoo ak Farba Ngom ci téléphone ya, ñoom ñu tontu jëwriñ ji. Leer laneen lu leer ba yegg ca nañ ñi ja mooy ne sëriñ bu maire bu Kaolack ak docteur Cheikh Kanté ak Abdoulaye Dia fañ leen a tudd ci mbir yu garaaw, scandale ci wàlluk suuf soo xam ne fañ koo jël te jaarut yoon, faux ak usage de faux. L'Observateur ne docteur Cheikh Kanté ak Mass Sall fa ñoo porter plainte ki teewal ndonneefu fa Mamadou Diagne. Sëriñ buub mi nga xam ne moom it fañ ko caa tudd ak Abdoulaye Dia bu Sénico, ñoom fa ñoo dëggal ne terrain yooyu ñu wax na fañ koo jël te jaarut yoon, nee nañ loolu du dëgg. Nee na ñoom terrain ya fañ koo jot ci anam goo xam ne lépp fa jaar yoon. Terewut nag yoon moom mi ngi def liggéeyam ba docteur Cheikh Kanté sax déglu nañ ko. Su ngeen ma dégloo man ma wax leen benn militaire sénégalais boo xam ne fa faatu ñàkk bakkanam ca réewum Centre Afrique ak juróom-ñaari militaire sénégalais yoo xam ne fa ñoo am ay gaañu-gaañu ci ab accident. Libération moom fa ñoo xamal ne Barça wala Barsaq fa am gaal goo xam ne 70 sénégalais ñoo fa nekkoon, jon waar lañ déparé woon, ñaar ca ñoom faatu nañ ca biir géej ga. Seen gaal ga nag yàlla ak takk der réewu Mauritanie yi nekk ci géej gi ñoo leen sowe, waaye ni ko doon làmbaay fay ñaaw. GP yéene kaay moom fa ñoo xamal ñetti doomu aadama yoo xam ne fañ leen a jàpp teg leen loxo ndax fañ doon sàcc ay xale di sàcc tamit alalu doomu aadama yi ca Tiwaawoon. Les ko yéene kaay moom fa ñoo xamal xale bu góor boo xam ne 17 la am, fa jam ray moromam koo xam ne ñoo bokk classe bu ñuy jàngee ndax ab match football bu ñu doon amal ca Jaxaay. Libération na match football ba fa ñoo mujj xeex, ci la xale bu góor bi ray ak ki bokk classe. Waa ma ne football xeex ba rayante loolu du jàmm, waaye nag football xeex dem ba jeex ba mbuqi waa Maroc moom la sénégalais yi soxla suba ci suñ gaynde yi. Kon ay yow yàlla mi nga xam ne yaay maye ndam, fañ lay ñaan nga may ñu ndam lu leer naññ, Sénégal mbuqi Maroc andi coupe bi, su ko defee ñu kontaan.